Wa tajannaba as-saa'imuun fi yawmi al-aziim kulla fi'lin qabiih. Allahu akbar. Maa a'qaba al-fitru sawma wa dhahaba yawmun wa aqbala yawm wa ayqadha Allahu al-ghaafiliin mina sinnati wa nawm wa ghafara Allahu lahum al-xataaya yawman ba'da yawm. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Wa lahu alhamdu fi samaawaati wal ard. Yuxriju alxayya min almayit wa yuxriju almayita min alxayyi wa yuxyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tuxrajuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Subhaana muxyi almawta wa mumiiti al axyaa. Subhaana mudabbiri al axira wal ula. Subhaana man qadaat lahu riqaabul jabaabira wal kubara. Subhaana man axaata ilmuhu bi jamiici al ashyaa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi almaliki alqaadir alxalimi saatir alladi laysa li ibtidaa'ihi awwalun wala li intihaa'ihi aaxir. Subhaanahu wa taala wa huwa almaliku alqaadir. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahaadatan tunajji qaa'ilaha min hawli almaqaabir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladi ittaxasahu Allahu min afsaxi alqabaa'il wa axsani alanaasir, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaasimayni ila yawmi al-aaxir wa sallama tasliman kasiiran. Ibaadallah, inna yawmakum haadha yawmun aziim wa ciidun kariim. Axalla Allahu lakum fiihi taam wa xarrama alaykum fiihi siyaam wa xatama bihi shahral mukarram wa ftataxa bihi shuhuura xajji baytillahi almuharram. Fa huwa yawmu tasbiihin wa taxmiidin wa tahliilin wa tacziimin wa tamjiidin. Fa sabbixuu rabbakum fiihi wa azzimuuhu wa tuubuu ilayhi wastaxfiruuhu wa alamu anna Allaha taala irtada lakum hada diin wa ayyadakum bihi wa sammaakumul muslimiin. Faman i'tasama bi hablillahi faqad utiya xayran kasiir. Wa man araada al axirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Fa baadiru ibadallah ila fi'li ma'muratihi allati awjabaha wa axriju sadaqata alfitri wajtahidu fi ixraajiha waltakun min xaalisi amwalikum wa atyabiha wa axli makaasibikum wa acdamiha an kulli sagiir wa kabiir wa jalil wa xaqiir. Ibadallah, mbokki jullit yu tedd yi dajee fii ci néegab Yàlla bu tedd bi, ci waxtu tedd wi, ci bis timit bu tedd bi. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ci tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci bis bu tedd bu màgg bii di Iidul Fitr. Yàlla jagleel ko xeetu Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom rekk ñu jagoo ko, te yeneen xeet yi ñu jiitu woon amuñu ko. Muy bis boo xam ne ñun ñii ñëpp ci weer wi dañoo nekkoon ci salle d'examen, doon ut benn diplôme bu ñuy tuddee taqwallaahi. Ut gi ñu ko doon ut nag ba rafet njortu ne am nañ ko, moo tax tey suñu borom sant ñu ñu sañse yére yu bees, doonte ñuul na, tuuroo suñuy parfum, Wat mbooleem suñuy cugg-cugg, delloowaat suñu bopp ci cosaan lañ bàyyee ko woon, muy fitratallahi lati fatara naasa alayha, pour mën a tàllal suñuy ñaari loxo yi suñu borom bu tedd boobu, yëkkati diplôme bi ñu doon ut, muy taqwallaahi, teg ko ci suñu loxo. Taqwallaahi boobu nag mu doon diplôme bu ñu doon ut, ku ko am danga ko xamal sa bopp ci koor gi, ku ko ñàkk tamit danga ko xamal sa bopp. Ku la xam, xam lu bari ci yow, dana xam ndax am nga koom amoo ko. Am gi li koy firndeel, lépp loo doon def ci lu baax nga jéem koo saxal te yokk ko. Am gi li koy firndeel, lépp luy xeeti mbon boo nekkoon nga buddee ko ci, sori ko te bañ cee dellooti. Moo tax tey jii ñu war a jël suñu diplôme, muy diplôme mu taqwa. Bis ni ki tey, képp koo xam ne Yàlla nattoo woon na la ngay naan sàngara, bàyyi ko ci koor gii, tekki na ne yow am nga sa diplôme. Ku doon sàcc, di lekk alali jàmbur yi, di tiriyaan nit ñi ci suuf ak lu dul suuf, loo mën a tappale yow ba nit ñi xamul nga jël ko, moo xam lu kenn moom, moo xam lu mbooloo moom, soo guddee koo nga tuub bàyyi ko, tekki na ne yow jot nga sa diplôme. Soo doon njaalo, di tëddee jigéen gu la lewut, wala yow góor gi, góor gu la lewut di la tëddee, nga jaaree ci bisab tay bi bàyyi ko, tekki na ne yow ñi doon ut seen diplôme ya ba jot ko ca nga bokk. Waaye tamit képp koo xam ne naafile ya doon def ci koor gi bàyyiwuloo ko de, dangaa wax ne weeru koor bu jotee mën nañoo yokk naafile ya, waaye kenn waru koo bàyyi. Li nga doon saraxe, doon ko dimbale nit ñi, doon jàng alquran, doon wax lu bon, bàyyi woon jëw ba ku tudd nit nga ne ko damaa woor, loola su fekkee yaa ngi continuer di ko def, li muy tekki mooy jot nga sa diplôme. Waaye yii ma wax ci yu baax ak yii ma wax ci safaan ba, ku nekkul ci yu baax ya, bàyyiwuloo yu bon ya, boobaa dee woor nga. Waaye hëdëf bi taxoon Yàlla di worloo nit ñi pour mën a am diplôme taqwa, yow bokkoo ci. Buñ doon def daal, ku doon def examen mën nañoo wax ne da ngaa redoubler. Su boobaa nag xaaral ba déwén ba examen bi ñëwaat nga bokkaat, ndax da nga am. Soo amul nga tenter chance gannaaw déwén ba fi Yàlla emale sa dund bi. Waaye hëdëfu koor du dara lu dul la'allakum tattaquun. Kon taqwa boobu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jamono ji nag toll nañ ci jamono ji jikko yi gën a yàqu. Fi jikko yi yegg ci mbon ak fi jikko yi yegg ci yàqu paase na bi Yàlla di yónni yonent bi jiitu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu ñëw defaraat jikko yi, jàngalaat nit ñi, teg leen ci yoon. Fi nit ñi toll tey ci mbon, toll ko ci jikko yu bon, maanaam tey paase nañ foofa. Tey la fen gën a bëri, tey la jëw gën a bëri, tey la lekk alalu nit ñi gën a bëri, tey la rambaaj gën a bëri, tey la soxor ak iñaan tamit gën a bëri, tey la dama bëgg a ut liggéey sonn ca ba boo te boo amee liggéey ba négligé ko, tey la gën a bëri. Nit ñi li leen ut liggéey jaral, biñ bu demee ba am liggéey, liggéey du leen ko jaral. Ba toll nañ jamono joo xam ne man dama jàpp ne koo embauché di ko liggéeyloo, dana laaj nga embauché waat keneen ne ko yow liggéeyloo wuma la, mais dama laa wax nga may surveiller kii di liggéey. Bu namee toog rek nga ne ko liggéeyal. Waaye damay ragal sax bu boobaa da nga fay ñaari soldu, ñu nekk fa di war sax, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci far liggéey. Ba mel ni ñaar ña bokkoon tool ba, kenn ki xëy rek tëdd sàngu, kenn ki dem di ko yedd naan ko gisoo ñax mi ni mu bëree, gisoo taw bi ni mu bëree, ba jant bi so, ñoom ñaar ñëpp faruñ liggéey. Foofu nag tey ñooñu borom ñooñu ñaar ñooñu bokkoon tool ba yeggoon, tey suñu réew mi yegg nañ fa ci négliger liggéey. Ñu sàgganee ko. Secteur boo dem jàpp ne bii moo gën a bon. Secteur boo dem jàpp ne ñii ñoo gën a yaafus, ñii ñoo gën a négliger, ñii ñoo gën a lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a bon, lu ko gën a garaaw. Dafa mel ni daal dafa maasaloo ci lépp rek. Te di nga métier mu ñu tuddee médecine, métier noble la. Ko Yàlla séddee, sédd na la métier mu tedd, métier mu fort.
Métier mu sell. Bu doon yonent yi di am rakk, yow yaay seen rakk, yow médecin bi, ndax ñoom ñooy médecin wu rooxu yi ak xol yi, yow nga ñëw nekk médecin wu jëmm yi. Moo tax booy liggéey ci maanaam métier médecine, yaa ngi mel ni ab yonantu ci aw xeetam. Moo tax su boobaa sellalal sa liggéey, fonkal doomu aadama yi, xormaal leen. Bu ñuy ñëw na leen accueillir, tatagal leen. Koy accueillir ni ngay dalalee xelam, dana dem ba dootul yëgati dara. Waaye nag boo ko ñàkkee teggi, ñàkk ko xorma, tabaarakallaahu, da ngay mujj yokkaat jàngoro ci kaw jàngoroom ci. Moo tax kon ñooñu seen métier mi nañ ci gën a bàyyi xel, xam ne jaamu Yàlla gu màgg nga ci, goo xam ne mën naa yóbbu nit aljana soo ko sellalee. Waaye tamit caabi safaraa ngi ci boo ko négligé, ndax ku yaramam métti, sonn, ñëw jaaxle ci sa kanam, mën na laa jur te loo ko sant bu def ko. Médecin rek moo am doole ci malaatam, mën a taxaw mu mën koo jur, mu ne ko summeekul papa, mu summeeku, summil sa mbubb mu mag mi, mu summeeku ko, summil sa mbubb mu ndaw mi, mu summeeku ko, tëddal, mu tëdd, ŋaal, mu ŋaa, taflil, mu tafli, demal tuuru ndox, andil ma ndox ma, mu wan la. Ku yegg ak yow fii kay jox na la boppam. Kooku wax dëgg Yàlla, boo ko xoree da nga xam ne daan yu rëy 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 dana dal ci sa kaw. Soo ko xettalee nag, fexe ko ba sowe ko, la nga mënoon nga def ko, da ngay am payooru ku dundal bakkanu doomu aadama. Te benn bakkan ku ko sowe, mel nga ni ku sowe àdduna bi yëpp, ndax dund la ñëpp bokk. Koo ca defal kenn, defal nga ko ñëpp. Min ajli dalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala annaasa jamian, waaye wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Kon na ngeen gën a fonk seen métier mi te gën koo sellal. Ñeneen ñépp ci li ñuy liggéey, secteur yi ñuy liggéey, mën nañ caa juum, mën nañ koo négliger, ñi mën koo réparer ba mooy juum ci jëmmi doomu aadama. Doomu aadama boo juumee ci jëmmam mbaa nga négliger ko rek, dara nekkatu fa. Kon nag gën leen a fonk loolu, jiital métier mi ci alal, jiital bakkani doomu aadama xam ne wóor na la ne amu ko. Boo ko bindalee ordonnance tamit, tabaarakallaahu, bu ko xoolee sax feebaram gën a yokk. Waaye tamit na leen état bi gën a dimbale ci hôpitaux yu baax. Niñ góorgóorlu di tabax ay hôpital, nañ fexe bay équiper hôpital yi, mu am ay maanaam am ay personnel bu mat sëkk, boole ko am ay jumtukaay yoo xam ne tamit yu ñuy mën a dimbalikoo la. Nit ki boo ko bëggee liggéeyloo, da nga ko war a jox tamit jumtukaay bu muy liggéeyloo. Fexe leen a fay fay bu mat, taxawu leen, ndax bokk na ci ñeenti keno yi yore réew. Réew mënul dem ci lu doonul santé, santé am. Réew mënul dem ci lu doonul sécurité am. Réew mënul dem ci lu doonul maanaam lu ñuy tuddee dund, dund bi jàppandi bañ bàyyi dem di jëggaani. Loolu tamit du réew mënul dem lu dul sécurité am. Ñeent yi muy santé bi, sécurité bi, wàllu njàng mi ak wàllu dund bi, ñeent yi ñooy keno yi réew. Ku fexe ba not ñeent yi rek, mën naa wax ne sa réew mi gën a développé jëm ca kanam. Kon nañ gën a bàyyi xel bu baax. Waaye tamit noonu ñee tey ñuy waxee médecin yi, wallaay boo demee ci wàllu sécurité da ngay yéemu. Daanaka ñu bari tey seen bakkan yi ñu ci xottu gerte. Kenn wóolutu fenn. Mën nañ laa fekk sa biir kër rey la, mën ngaa dox am ñu la gàttandu rey la. Am na ci tey place yoo xam ne boo fa dëkkee, boo yoree jur, sa bakkan bi mi ngi ci xottu gerte. Buñ la yaakaaree alal, sa bakkan bi mi ngi ci xottu gerte. Kon tamit nañu gën a góorgóorlu ci sécurité. Nit ñi nekk ci sécurité bu mat sëkk, ndax loolu tamit lu war a war la. Waaye ku wax loolu tamit sa xel daj accident yi. Da ngay xool tey ñaata bakkan ñooy rot par bis ci suñ Sénégal gii, tabaarakallaahu, ci wàllu accident. Yéen a ngi dégg démb accident bi xew wetu Sibassor, juróom benn nit tamit génn ci àdduna. Barki démb yéen a ngi dégg accident bi xew ci wetu Jas, lu mat juróom benni bakkan tamit daanu ci. Ba ñoom ñi nga xam ne dañuy calculer accident yi, dañuy wax ne at mu ne lu mu néew néew ci accident yi ñuy déclaré, 644 bakkan danañ génn àdduna ci accident yi. 644 ci ay bakkan. Boo jëlee àdduna bi yépp, li ciy dee ci wàllu accident nekk na milliard ak fanweeri million ak juróom. 1 milliard 35 millions ñooy dee par at ci wàllu accident rek. Loolu kon xam nga ne fu mu jëmee nit ñi kenn xamu ko.
Te àdduna bi yëpp bu ne 7 milliards moo fi nekk yu teg tuuti. Su boobaa kon bu ci milliard ak nangam di dee par at, loolu kon fu nit ñi jëm xamatuñ ko. Nga door a wax nag tabaarakallaahu agression bii ma lay wax, li nga xam ne tey dañ leen di agressé ci suñu réew mi Sénégal rek mat na 4522, 4522 lañ ci agressé ci liñ déclaré. Te liñ déclaré wul moo gën a bëri 100 000 yoon. Te agression yooyu ca gën a bëri mi ngi nekk ci wàllu sexuel, wàllu njaalo moo ci gën a bëri ci wàllu woowa. Loolu rek ñu ñuy siif di njaaloog ñoom seen bakkan des ci rek, 500 bakkan ak 17, 6 dañ ci ñàkk par at. 516 personnes ci ay jigéen de, maanaam 516 personnes ci ay jigéen danañ leen di siif, tabaarakallaahu, ñu jaaree ci seen bakkan des ca. Ñi ciy siif, ñi arrangé ko ci famille ak ñi mës-mësal ko kenn yëgu ko, moo ëpp 100 000 yoon. Xam ne kenn xamul ni mu toll. Kon buñ demee ci réew moo xam ne daanaka débat ba ñetti wax, ñetti débat rek lañu am: affaire sexuelle, affaire détournement, affaire drogue. Maanaam revue de presse boo dégg balaa jeex nga dégg ca loola, journal boo dégg balaa jeex di ko déglu balaa jeex nga dégg ca loola, débat boo dégg tamit balaa jeex nga dégg ca loola. Nit nag bu demee ba réew mu toll nii ci ak sell dem ba yegg foofu, fu mu jëmati? Kon fokk ñu delluwaat ci defar jikko yi. Parents yi am nañ ci responsabilité bu mag bu ñu démissionné ci seen parents yu ëpp talatuñ sax seen njaboot. Da ngay xëy wuti, yaay ji xëy uti, ki ngeen di utali nag talawuti leen ko ba mu xas yàqu. Kon nag booy utali nit pour mu dund, te yow li nga koy utali moom mi ko war a dundee yàqu na, lu muy jariñati? Bàyyi talatuñ seen doom yi, doom yi tamit talatuñ seen bàyyi. Temps bi ñuy def ci mbedd mi di ko def ci réseaux sociaux yi moo ëpp temps bi ñuy def ak seen waajur yi. Ku mel noona dëgg dëgg boo baaxee Yàlla rek moo la dimbale. Kon daal nañ gën a defaraat jikko yi, nañ gën a delluwaat ci njaboot gi, nañ gën a rafetalaat lépp loo xam ne suñu borom sant nañu ko. Loolu rek mooy li ñu mën a dimbale, loolu tamit moo ñu gën a mën a jagal. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla na Yàlla delloo si waat feet gi ci ñun ak yéen ci yiw, ci jàmm, ci sutura. Mbooleem jaamu Yàlla ñu ci def mu tuuti mu bëri, Yàlla na ko Yàlla nangu te nangoo ko moom ci niñ toll, bañ ñoo xool ñun ci suñu manki. Yàlla na Yàlla jéggal leen, jéggal ñu, yërëm leen, yërëm ñu. Ñu ngi leen di baalu ak di baalu ak ñëpp, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.